Ngeen jëf.
Ayca, ñu door ak L'Observateur, Pape mi xëy ñëw ak ñun ci Ndeye Khady Guèye mi nga xamante ne ji moo jiite woon Fonds promotion économique. Yéenekaay bi Observateur, Pape Samba, voilà, mi nga ko ñëw ci Observateur mi di ak ñun ci lu aju ci Ndeye Khady Guèye mi doon am lante ak wàllu yoon, fan la tollu jamono ji. Yéenekaay bi L'Observateur xëy ci dellu siwaat doyen des juges ak li nga xam ne moom lañ doon tuumaal Ndeye Khady Guèye. Yéenekaay bi nañu am na ci yoo xamante ne ji seetal nañ ko ci ba mu set wecc, mais am na ci leneen lu ñu koy toppee ba tax ñu yóbbu ko ca kanamu tribunal correctionnel bu Dakar. Ba tey Observateur ak li nga xam ne wax na ko moo di ñi ñu jàppe woon ay complice ci wàllu détournement deniers publics, ñoo ñett seetal na leen. Parquet bi nag, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne dafa def appel lu aju ci kon mbirum Ndeye Khady Guèye ngir ñu war koo leeral, ndax fi mu nekk nii détournement deniers publics mooy li ñu koy toppee. Libération xëy ci dellusiwaat moom it xëy Ndeye Khady Guèye ci xëtam mu njëkk, non lieu parcelle mu ne ñu loolee la soxna si amee ak leneen loo xamante ne ji daal am na ci borub maanaam tuumay kon 1 milliard ak genn wàll guñ ko doon toppee. Loolee doyen des juges seetal na ko ci, mu des nag léegi 1 milliard boo xamante ne moom la ñuy lijjanti ak moom. Témoin ki Libération moo ñu kon xëy xamal loolee. Leneen lu yéen kay xëy bokk na ci La Soleil mi dikk ak ñun ci lu aju ci wàllu mbalit mi ak soppite yi nga xamante ne ji am na ci. Yéen kay bii di La Soleil xëy ñu xamal ne entente Cadak-Car gi ñu dénkoon wàllu mbalit mi ci diwaanu Sénégal, ñu war di ko tonneeg yooyu, jëlee nañu ko ci ñoom jox ko geneen kër guy tonne mbalit bu ñu dippee UCG. Journal bi nañu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre décentralisation, moo janoo démb ak taskatu xabaar yi, biiral xibaar boobee, xamle nag ne ak entente Cadak-Car dañu seetlu woon ne donte nguur gi mi ngi def ay jéego, waaye terew li ñu gis mooy mbalit mi mi ngi bari ci dëkk bi. Ndakaaru tey la gën a salte, bari na loo xamante ne ji muy ci marché yi, di ci garage yi, di ci mbedd yi, foo dem gis fa mbalit. Lii ak yeneen bokk na ci li tax Abdoulaye Diouf Sarr ne moo waral ñu jëlee mbalit mi ci wàllu entente Cadak-Car. Walfadjri moom leneen la ca gis, mu di entente Cadak-Car gi ñu fi jëlee, ñu dañu gis ne kon loxo Macky Sall génnu ci. Walfadjri moo gis loolee, xëy ñu xamal ne lu toll ci 10 milliards yoo xamante ne ji mooy xaalis bi tënkoon doxalinu mbalit mi, moom la ñu jëlee kon ci Khalifa Sall, Macky Sall moo ko xañ. Populaire nañu nguur gi mi ngi defante Khalifa Sall ba ci mbalit mi, topp ko bëgg a defanteeg moom, ndax xaj nañu ko lii di gestion mbalit mi, jëlee ko ci entente Cadak-Car jox ko keneen. Mu di lool xayma nañu ko ci 10 milliards yoo xamante ne ji Khalifa Sall ñàkk na ko. Témoigné ne ko tegaat ci yeneen 7 milliards, 10 milliards ak 7 moom la ñu jox Khalifa Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu xeex Khalifa Sall. Loolee gis-gisu yéenekaay bii di La Témoigné la. Am na ñoo xamante ne ji nag ñi ngi doon liggéeyee ci entente Cadak-Car, nee nañu daal dara lalu ko lu dul wàllu politique. Grand place li mu gis mooy Khalifa Sall jamono ji dañ koo dépouillé, maanaam nee na wëng, ndax la mu amoon mu di xaalis bi doon tukkee ci yorinu mbalit mi yépp nangoo nañu ko ci moom jox ko geneen kuréel. Loolee ay pexe la. Réew mi Quotidien moom gisul dépouillé, leneen la gis mu di humilier. Ci gàttal dañu ko tuutal, dañu ko toroxal. Moo nekk ne ca wet ga moom Khalifa Sall ak ni ñu jëlee mbirum mbalit mi ci entente Cadak-Car jox ko geneen kër. Sud Quotidien jàpp ne diwaanu Ndakaaru mbalit mi ak li ci am, am na lu cay ruuse, moo tax kenn ku nekk bëgg koo topp. En tout cas daal yéenekaay bi gis moo di guerre am na ci loolee. Leneen, Pape, ñu xooli Enquête, xooli ko fa, mu di Abbas Jaber mi nga xamante ne ji yéenekaay bi xëy nañu xamal ne diggam ak Sénégal fii lay yem. Journal bi nañu ndax yàlla sëy ba tas na gannaaw 10 at yoo xamante ne ji ànd nañu ko, Abbas Jaber ak Sénégal ñu yor wàllu Suneor, kon yëf ya mujj naa dakk. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne nag ci ni nga xamante ne ji noonu la ñu ko waxee daal moo di Abbas Jaber moomee ak nguurug Sénégal ci jàmm ak salaam ci la ñu tàqali ko. Le Quotidien xëy ci ak titre bu garaaw, mu di lan? Un divorce bien huilé, maanaam ci gàttal daal amul benn jafe-jafe boo xamante ne ji am na ci xaajaloo gi. Rewmi Quotidien gis ca jafe-jafe, moom li mu gis mooy li tax ñu jëlee fi Abbas Jaber moo di foofee ca Suneor dañ faa gis turu maanaam kàmbuk 40 milliards yoo xamante ne ji moo waral ñu nangoo caabi ji ci Abbas Jaber, Pap.
Voilà, merci.